Amis internautes Solution TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di am mbégte comme ni ñu koy defee à chaque fois, di leen dégtal lépp loo xam ne rek moo gën a fës si wàllum actualité. Dañ koy daal di door rek ak visitu le président Bassirou Diomaye Faye foofu noonu ca Burkina Faso ak ca Mali. Moom nag le président Bassirou Diomaye Faye daal dinay xam li que ne ndiki démb demoon na foofu noonu ca Bamako ak Ouagadougou. La nga xam ne rek moom moo ko fa daal di yóbbu, wala nga xam ni bokk na ca la nga xam ne rek moo ko fa daal di yóbbu, mooy que ab jubóo entre la Communauté des États ouest africains, maanaam daal CEDEAO, ak ñetti dëkk yi nga xam ni Sahel la ñu daal di bokk. Ba tax na ñi nga xam ne sax dañoo daal di génn ca CEDEAO ginnaaw rek ba militaires yi daal di jëli ca boppu réew, nekkee ca boppu réew mi. Ba tax na moom le président Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne ndiki avril la daal di dugg nekk le président de tous les Sénégalais, ndiki démb dem foofu noonu ca dëkk yi nga xam ni dëkk yi jege Sénégal la, Mali ak foofu noonu ca Burkina Faso, nekk nag premier visite am bi nga xam ne def na ko ci ñaari dëkk ci ñett yi nga xam ne rek ñoom ñoo nekk foofu noonu ca Sahel, maanaam daal Niger daal di ci bokk. Ndiki janvier nag ñoom la ñu annoncé que ne génn nañ ca CEDEAO, dañuy daal di former seen kuréelu bopp. La waral li ni mel nag mooy que ñoom daal njortu nañ ne que ne kat ñi nga xam ne rek ñoom ñooy waa CEDEAO dañoo daal di ñuy topp bu baax a baax l'ancienne puissance coloniale française, te tamit jàppale wu leen comme ni mu ko waree ci li xeex li nga xam ne rek moom mooy jihadisme. Li ni mel nag moom moo leen daal di metti, moo waral ñu daal di génn, daal di former seen Alliance des États du Sahel. Lépp rek ñu daal di koy tëral ci ab force anti jihadiste. Li ni mel nag la ñu daal di xamle. Ba tax na moom le président Bassirou Diomaye Faye jamono ji nag bëgg-bëggam lenn kese la, mooy jubóole ñoom ñëpp rek ngir ñu daal di nekkaat benn, ndax nee na du ñu yem ci rek xuloo wala la nga xam ne déggoowuñu ko ba daal di bàyyi noonu mu sedd. Waaye tamit dinañ daal di nam am na ay jafe-jafe yoo xam ne am na ci, waaye dinañ waxtaan ak ku nekk ci ñoom ngir rek comprendre leen, waaye tamit ci na nga xam noonu lañ leen di comprendre, xool position ku nekk nam ca daal di demee ngir ñu mën a tabax li nga xam ne rek moom mooy ab mbir mu dëgër këcc, jaarale ko tamit ca la nga xam ne rek nekkoon na fa. Moom nag Bassirou Diomaye Faye le président xam le na que ne kat du tay benn yoon, ndax bëgg-bëggam lenn kese la, mooy CEDEAO mel na nga xam ne amaana ci ay base yu yees lañ koy daal di tëral, ndax amaana am na noo xam ne su ko melee rek dina mën a éviter situation yi nga xam ne rek jamono ji ñoom moom la ñuy daal di dund. Ba tax na ba léegi rek moom le président Bassirou Diomaye Faye tamit foofu noonu ca Bamako, nee na nag néewu fa en tant que médiateur wu CEDEAO, maanaam daal koo xam ni dox tànk jàmm rek moom moo ko fa daal di indi, ndax nee na dafa ñëw ngir itamit waxtaan ak ñi nga xam ne rek ñoom ñooy waa Mali, surtout gouvernement bi, ngir rek ñu xool ana nan la ñuy mën a ku nekk rek mën a gis sa bopp ci liggéey, waaye tamit surtout ci li nga xam ne rek moom mooy Afrique, ndax noonu itamit la ko defee woon ci yeneen dëkk africain yi. Mi ngi xamle aussi que ne amul benn ndombal tànk foofu noonu ca CEDEAO. Li mel rek mu nekk benn mbir moo xam ne daf koy daal di fàttali ña nga xam ne rek wala fa nga xam ne rek fa la daal demoon ngir xamle leen lan ak lan moom moo ko fa daal di indi. Ba tax na moom itamit le président Bassirou Diomaye Faye foofu noonu ca Burkina Faso gisante na ak ki nga xam ne rek moom mooy le capitaine Ibrahima Traoré. Itamit waxtaan nañ bu baax a baax ci relation wu ñaari dëkk yi li, rawatina itamit waxtaan nañ bu baax a baax ci relation entre CEDEAO itamit ak dëkk yi nga xam ne rek moom mooy waa Sahel, maanaam alliance bu yees boobu li. Et que gis nañ ne bu baax a baax ku nekk rek am nga sa position boo xam ne taxawee nga fa, waaye nag ci position yooyu le moom jot na ne dina am benn fenêtre boo xam ne tijjeeku pour que ñu mën a am benn dialogue, waxtaanee ko ba mën naa ne lépp rek daal di delluwaat ci jàmm ak salaam. Li ni mel nag le président daal di xamle. Itamit mi ngi fàttaliwaat wala itamit mi ngi xamlewaat engagement bi nga xam ni dëkkam bi di Sénégal am na ko ci côté Burkina Faso, te ñaari dëkk yooyu la nag jamono ji leen kese lañ bëgg mooy que daal di jëmmalaat seen ay relation, rawatina ci plan commercial. Li ni mel nag bokk na ci seen ay bëgg-bëgg. Mu nekk visite bi nga xam ne rek moom le président Bassirou Diomaye Faye Def na ko foofu noonu ca Mali ak Burkina Faso. Buñ fa daal di jógee, dañuy dem ca mbirum presse bi. Ku ne xam ne ndiki démb am na ay convocation, ba ci sax ndiki tey ñoo xam ne rek war nañoo mën a dem wuy ji foofu noonu ca yoon, ginnaaw rek information yi nga xam ne daal dinañ koy génne. Ki nga xam ne rek moom moo nekk foofu noonu ca Tribune, nekk le directeur de publication du journal La Tribune, moom Pape Moussa Traoré, ndiki démb nag lañ ko wóolu woon foofu noonu ca DIC, daal di koy placé sax en garde à vue, waaye ca guddi ga lañ ko daal di bàyyi mu ñibbi këram. N'empêche nag ndiki tey dafay demaat wuy ji li nga xam ne rek moom mooy yoon. Maanaam daal mu nekk ab mbir moo xam ne dal na ci kawam, moom ki nga xam ne rek moom mooy Pape Moussa Traoré, ak keneen ki nga xam ne aussi yoon daal dina koy wóolu ndiki tey, muy Mouhamed Gueye, nekk directeur de publication journal Le Quotidien bile. Ñoom ñaar ñooñu leen nag ndiki tey lañ war a dem foofu noonu ca DIC, ndax dañoo daal di amel yoon la nga xam ne rek amaan na ab information la boo xam ni nañ ko daal di traité, nekkul loo xam ne lu wér la, jëm ca boobilee militaire ba nga xam ne dañ ko daal di affecté foofu noonu ca Inde. Ba tax na moo tax na ki nga xam ne rek moom mooy Madiambal Diagne daal di réagir ginnaaw rek convocation directeur boobi li nga xam ni ca bërëbam la daal di nekk. Moom nag le patron du groupe Avenir Communication, jamono ji nag ma nga foofu noonu ca bitim réew, waaye nag daal dinay annoncé que ne dina ñëw Ndakaaru, ndax dafay daal di soutenir ka nga xam ne rek élément am la. Loolu moo waral nag ki nga xam ne rek moom mooy Ibrahima Lissa Faye, nekk président de l'association des éditeurs et professionnels de la presse en ligne appel, daal di xamle que ne mi ngi daal di maanaam am na mbégteel, waaye tamit mi ngi regretté bu baax a baax situation bi nga xam ne rek jamono ji moom moo daal di am, parce que yii li mbir moom jàppoon na ne que ne dépassé nañ ko bu baax a baax, dépassé nañ li nga xam ne statut, que ne njoxtul woon ne li ni mel dina am ci régime bi nga xam ne rek jamono ji moom moo fi daal di nekk, surtout rek la nga xam ne def nañ ko ci pouvoir yàggagul, ndax dafa am loo xam ne nemmeeku woon nañ ko ci régime yi nga xam la ñu weesu, rawatina régime wu Macky Sall, na nga xam ne noonu la ñu tegee loxo journaliste yi. Moom nag ba régime bi ñëwee, jàpp na ne que ne li ni mel jeex nag, dootul amaat. Waaye nag dañoo nemmeeku ay journaliste wala ay ñu sax, waaye ñi nga xam ne ay directeur de publication lañ daal di bind loo xam ne rek njort nañ que ne loolu li amul. Loolu moo waral nag CAP itamit daal di yëkkati li nga xam ne rek moom mooy kàddoom. CAP nekk la coordination des associations de presse. Ñoom nag daal dinañuy wane itamit seen métit bi nga xam ne rek am nañ ko ginnaaw ba ñu convoqué yooyu les journalistes. Ñoom nag CAP ña ngay woo autorités yi nga xam ne rek ñoom ñoo jiite Conseil pour l'observation des règles éthiques et déontologie dans les médias, maanaam CORED, ngir rek ñu daal di teg, waaye tamit am li nga xam ne rek moom mooy jàppalewu pouvoir public bi ngir ñu rek mën a tëral ay plainte contre professionnel yii li de l'information. Waaye tam mu nekk ab sanction boo xam ne CORED moo koy daal di jël. Yooyu les sanctions nag mën na sax dem ba ñu daal di jël li nga xam mooy sa carte nationale de presse. Waaye tamit nekk na ab mbir moo xam ne ñoom jàpp nañ ne li ni mel moo nekk ab sanction boo xam ne moom la ñu war a def, te CORED war na ci am benn liggéey boo xam ne war na ko ci mën a def ak autorités yi nga xam ne jamono ji ñoom ñoo fi daal di nekk. CORED ba léegi nag CAP ma ngay fàttali ñi nga xam ne rek ay victime lañ ak fu ñu munti nekk, moo xam étatique ou pas, l'essentiel mooy que la ñu war a def rek mooy que wóolu leen ngir ñu rétablir li nga xam ne moom mooy la vérité. Waaye tamit porter leen plainte sax su ko ne su maanaam suñ bëggee, mais ci tribunal yi nga xam ne rek mën naa ne seen ay tribunal lay daal di doon. Ba tax na rek CORED ba léegi, CAP autant pour moi, ma ngay woo suñu autorité yu yees yi ngir rek ñu xoolaat bu baax a baax la nga xam ne moom mooy seen ay doxalin, waaye tamit ñu jàngat ci leçon yi nga xam ne mën naa ne passé na, te ñoom am na loo xam ne dund nañ ko ci mooy autorité yu yees yi nga xam ne ñoom ñoo fi daal di nekk, te mu nekk ab mbir moo xam ne yàggul boobu la yàgg ba ñu war koo mën a fàttali. Maanaam daal moom peut-être ci mbirum Ousmane Sonko ak le président Diomaye Faye la nga xam ne dundoon nañ ko ci régime passé moo waral muy daal di wax, ndax mi ngi xam le que ni nañu bàyyi xel wala tamit nañu tirer ay leçons ci yi nga xam ne rek jot na fi jàll. CAP ba léegi rek ma ngay wax que ni dina soutenir bu baax a baax yooyu les journalistes.
Et que yi tamit ma ngi leen di woo à ce que rek ñu daal di mën naa ne indi li nga xam moom mooy professionnalisme ca la nga xam ne rek ña ngi koy daal def, daal di traiter information juste et vrai comme nuñ koy waxee, waaye tamit moytu bu baax a baax yenn information yi nga xam ne information yu sensible na, ndax li ni mel moom moo leen jural ñu daal di leen di convoqué. Keneen ki nga xam ne aussi xam naa fi la ñuy daal di jeexale suñu kàddu àdduna ci muy Abdou Mbow, nekk président du groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar. Moom nag ma ngay wax que ni doy na ca na nga xam ne rek noonu la ñuy doxalee mbir yi, waaye tamit doy na itamit ca na nga xam noonu lañ bëgg a tasee presse bi. Li ni mel nag moom ma ngi koy daal di dénoncer bu baax a baax convocation yi nga xam ne jox nañ ko journaliste yooyu li. Moom Abdou Mbow ba léegi mi nga xam ne que ne ginnaaw convocation police, toftal ci li nga xam ne rek moom mooy ay arrestation, toftal ci li nga xam moom mooy ay condamnation yoo xam ne jaarul yoon ci ay lanceur d'alerte, waaye tamit ci ñoo xam ne ay kilifa lañ ci wàllum diine gi. Léegi nag ñan ñoo des mooy que journalistes yi ñu daal di tontu wala dem wuy ji yooyu les convocation. Moom nag Abdou Mbow mi nga xam le que ne liberté d'opinion, maanaam askan wi wala citoyen yëpp rek ñoom ñoo ko war a daal di am, ndax loolu moo nekk ndëgër laayu li nga xam ne rek moom mooy liberté. Moom Abdou Mbow ba léegi mu yokku ci ne dëgg la, posture yi dañuy daal di changer ci li nga xam ne rek moom mooy langum politique bi, waaye nag baax na ñu daal di xool bu baax a baax la nga xam ne rek moom mooy suñu vitrine démocratique, maanaam daal suñu démocratie ñu daal di koy mën a saytu bu baax a baax. Moom Abdou Mbow aussi daal dinay posé wu la question, bëgg a xam ne léegi ba xam dañuy interdire ñu wax, ba xam dañuy tere ñu wax ci ki nga xam ne moom mooy le premier ministre, waaye tamit chef de parti bi lee di Ousmane Sonko. Moom nag ab laaj la boo xam ne laaj na ko, ndax nee na li ni mel nekk na ab foo boo xam nekkul foo bu neex. Kon moom ma ngi koy dénoncer bu baax a baax et que na nga xam noonu lañ tegee loxo wala noonu lañ convoqué journaliste yooyu li nekk na mbir moo xam ne metti na ko bu baax a baax. Ma ngay woo à ce que rek ñu daal di xoolaat bu baax a baax suñu ay démocratie, bañ a jaay doole ñi nga xam ne rek ñoom ñooy journalistes yi. Fi la ñu daal di wàcce suñu ay kàddu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje nekk ci kanam tuuti ak yeneen information. Waaye nag bu leen fàtte à chaque fois rek di abonné ngir ngeen mën a am information yu wóor te leer.